Salaam sama gars yi, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Tey nag dama leen di ñëw defal plat bu simple. Man dama koy tuddee plat célibataire ak plat maribataire ak plat nu mu tuddati, ñàkk énergie, xam nga, bëgg lu saf te gaa te bëggoo sonn. Dama leen di ñëw defar nag benn plat spaghetti boo xamante ne bi nii sauce bi dañ koy aaye ba mu saf, maanaam sauce bi day saf laaj. Donc du am yàpp, du am jën, du am légume, mais dina saf ba jaaxal la. Donc dañuy soxla soble. Donc soble bi dama ko daggate nii parce que dama koy ñëw mixé ko. Dinañ soxla laaj bu xaw a sakkan. Donc ku gën a bëgg laaj mën nga gën a dolli, ku bëggul mën nga wàññi. Dinañ soxla aussi du sel bi fumé bi la pour mu jox ko goût. Dinañ soxla vinaigre, dëwlin, tomate pâte bi, paprika, poivre, kaani, xaritu kii bi, mère Mariétou bi ci kii Saveur Planétaire, garlic plus bi wax kay, ah, ak benn bouillon légume. Dinañ ci def aussi ay spaghetti. Tey nag dama leen tànnal spaghetti bu sew. Defe naa italien yi, Kiné Sey ak Fatimata Diallo, mën ngeen ma corriger, defe naa spaghettini lañ koy wax, bu sew ruuj la. Xam naa bu ñu eggee ba ci affaire yi dinañ ko def. Léegi première étape bi, étant donné ko damay ñëw mixer, nu mu tuddati, réduire sama soble, mixé ko. Tey dama koy def à la main. Wax kay, xaw a yëngal tuuti yaram bi. Wax kay, ñun jigéen ñi des fois sama classe bi duñuy faral di sport. Waaw, même boo def sport, mën ngay def ay activité physique yoo xamante ne bi nii dafa yëngal sa yaram. Loolu da ciy baax parce que activité physique dafa bokk ci li nga xamante ne bi nii dafay améliorer hygiène de vie nit, te hygiène de vie dafa am solo. Xam naa bientôt dinaa commencer duggante ak yéen ci ay capsules yoo xamante ne bi nii pour améliorer l'hygiène de vie, xam nga, le sommeil, l'alimentation, le fait d'être actif physiquement, et puis surtout nag ngeen xaar ma ci ay capsules yoo xam ne c'est pour sur la gestion des émotions, parce que moo ñu sonal de. Dañuy wax pandémie, naan coronavirus ak naan yu kenn xamul, mais am na pandémie bu gën a sonal nit ñi, tasaaroo ci àdduna bi, ñu koy wax stress. Donc nag incha Allahu rabbi dinañ génne beneen phase bu gën dëppoo nag ak sunu liggéey, muy gestion des émotions. Kon nag ñu daal di àggali, nu mu tuddati, affaire bi, ñëw jël soble beeg laaj bi def ci yëf yi. Waaw, léegi nag jël nañ soble beeg laaj beeg bagage sew sewaan yépp def ci biir mixeur bi. Dañuy daal di ñëw nag daal di koy mixer. Waaw, fi mu nekk nii nag jël nañ sunu marmite, def ci diwlin. Diwlin bi bariwul, marmite baa xaw a ndaw rek. Léegi après def ci kii bi, sunu mixage, nu mu tuddati, soble beeg laaj beeg yooyu, def ci tamaate bi. Léegi nag dañuy daal di ñëw def ci aussi paprika, daal di ko ciy def. Léegi nag ñu daal di yëngal, bàyyi nag mu jàpp. Waaw, fi mu nekk nii nag yëf yaa ngi am solo. Léegi damay ñëw daal di jël poivron. Poivron bi dama ko jënd, daal di koy mixer, daal di koy def ci ay glaçons, ci ay bac à glace, dugal ko ci congélateur bi. Après ma génne ko, def ko ci sac Ziploc. Léegi man daf may permettre rek su may togg damay soxla jël li ma soxla rek def si. Daal di jël laurier bi sànni si, jël, nu mu tuddati, mixeur bi, yelandi ko, daal di koy ñuluk. Voilà, daal di jël nag, nu mu tuddati, vinaigre, def ci lu yem. Ok, ñi may topp xam nañ ne man j'aime bien di jël sucre aussi di ko def ci sama sauce soble, parce que dafay casser acidité bi. Voilà, léegi nag poobar yeeg laaj yeeg nokkas bi yëpp dem na ci. Léegi dañuy bàyyi rek mu daal di ñor, daal di fer. Sauce bi pare na. Ah, macha Allah, fi mu nekk nii nag sunu sauce fer na. Léegi fay nañ sunu gaz. Ah, en même temps ñu koy defar, baxaloon nañu nen yi ak ndox xorom, sotti ci ndox mu sedd. Instant bi ñu ngi ko teg, bu ko defee mu neex a xolli. Nen yi nag pour apporter protéine la ci plat bi, dalal xelu saareen yi, saween yi, jeeyeen yi, ah, ak ñi sant taal, ñi sant lii, ñu ngay jooy naan plat bi amul yàpp, amul yàpp, mais soxlawul yàpp. Macha Allah, macha Allah, xet gi muy joxe ci kër gi, ku ko santé da ngay yaakaar ni maa ngi togg lu am jom, maa ngi togg lu bari maanaa. Fekk na ni araam su mu nekk nii laaj bi la rek, quantité laaj bi ngay def ci plat bi moo koy rehausser. Waaye moom kay problème bi nag mooy soo paree bul sori pâte dentifrice wala bul sori.
Sa benn chewing-gum boo xam ne sax na mant, parce que boo paree moom laaj gi moom comme tu lekk mbaale. Ñu daal di continuer nag dem ci plat, ci étape bi ci topp mooy baxal spaghetti bi. Mu nekk nii egsi nañu si baxal spaghetti yi. Donc spaghetti ni yaa ngi nii, yu sew ruuj la. Donc voilà, c'est que ndox bi commencé na bax. Léegi damay jël xorom waa def ko ci kii bi pour mu rendre pâte yi savoureuse. Après nag ma daal di jël spaghetti. Man nag je préfère sama spaghetti dama koy damm ci digg bi, c'est pour faciliter aussi, nu mu tuddati, faciliter ko tamit boo koy lekk, parce que sinon su guddee yenn guddi yi aussi mooy loolu. Voilà, léegi nag bàyyi mu ñor 6 minutes bu fekkee ne da nga bëgg mu al dente, sinon mën nga ko bàyyi tuuti. Léegi nag damay dolli aussi tuuti diwlin. Voilà, day tax aussi pâte bi dina ñor ba pare te du collé. Voilà, waaw, fi mu nekk nii nag sunuy pâte ñor na. Léegi dañuy ñëw nag daal di koy segg, après nag jaar ci dressage bi. Ah waaw kay, ne ko ci waa kay sama gars yi, fi mu nekk nii nag plat spaghetti bi pare na. Dressé nañ ko, def ci sunuy nen. Ku bëgg mën nga yokk nen, ku bëgg aussi mën nga ci boole say bagage. Par exemple li huître fumée la. Donc man j'aime bien di ko ci boole waale de temps en temps. Donc waaw, mu ngi noonu, plat célibataire yi pare na ak maribataire yeeg personne jaaxle yi. Xaaral ma mosal leen, xam nga mos bi moom mooy loolu kay, mais xet gi daal tarkala, macha Allah. Ok, bismillahi rahmaani rahim. Tarkala, macha Allah, tarkala, am na ñam.